Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Ziar leen, gis ngeen ñi ngi ci fi nga xam ne mooy foire bu Mamy Events. Ki ñu fi fekk nag suñu xarit la, bokk ci ñëw jël stand di jaay, muy Bébé Sy. Ngeen xam ko, dootuñu leen ko présenté. Moom it mu jug xam ne liggéey dafa xew, mu yàgg koo def nag, mais tey mu ñëw gën a dëggal boppam ci loo ne.
Maa ngi nii rek, maa ngi si jàmm. Maa ngi lay nuyu di la ziar, di nuyu mbokki téléspectateurs yi ñuy seetaan. Ziar naa la bu wér.
Ni ma ko waxee tey, Mamy woote ngeen ñëw wuyu si ko. Ku gis ni ngeen ko wuyusee xam ne wuyu si ngeen ko ak doole.
Dëgg la, waaw. Mami moom sama rakk la. Ñëwuma fi en tant que kuy jaay kese, mais dama fi ñëw en tant que ku bokk ci organisation bi. Sama rakk la, donc xale bu bëggee dem fenn rek di séentu fi nga xamante ne nii moom la magam yi di séentu, kooku da nga koy daal di jàppale. Tey loolu moom moo fi indi. Waaw, parce que man dama bëgg xale bu am jom, xale bu bëgg liggéey. Donc su ma la gisee ngay dox ci yenn yi, dama lay jàppale te Yàlla rek tax. Loolu moo waral sama présence fii. Loolu moo waral ma bokk ci association bi, parce que man liggéey rek laa xam. Liggéey rek laa xam. Ci lañ ma yar, daan doole, ñàkk jëriñu.
Yi ngay jaay bari na, mais fan yële ñu dégg Bébé Sy day jaay màdd, ñëpp tegoon ko ay kaf ak ay balak, mais ndeke dëgg la, affaire bi Bébé Sy màdd lay jaay.
Waaw, màdd gi nag soo siy wax daf may yóbbu fu sori. Parce que màdd bi du tey. Bi may am 14 ans, xaw ma 15 ans, defe naa bokk naa ci ñi njëkk a jàmb màdd Thiès di ko jaay. Moom laa njëkk a liggéey. Donc tey su ma toogaatee nii, xoolaat po yi, xoolaat âge bi ma am ak fi ma nekk di ko defee nii, ci yeneen vibes la may yóbbu. Parce que moom laa njëkk a daanee sama doole, moom laa njëkk a jaay.
Vibes yooyu nga wax ko mu nekkoon bu njëkk, lan la woon ak lan moo xewoon? Bébé Sy lan la doon dund ba jaay màdd ñëwoon ci moom à l'époque?
Xam nga àdduna moom du da ngay dund dara rek mooy tax ngay jaay dara. Da ngay teel a am jom, bañ a tàllal loxo. Soo teelee am jom, dara du fëq say bët, doo ñaan kenn te kenn du la yeb, te ku ñëw ci liggéey la lay fekk. Ndax liggéey boo ko xasee ba miin ba pare rek jeex na. Mais boo tàmmul liggéey, mais da ngay pare sa. Loolu moo waral lii tey. Xëy na ñàkk moo woon ñu ma jàppale, amoon naa ñu ma jàppale, mais man maa gënoon a maa bëggoon am jom, bëgg a teel a demal sama bopp. Am na sama benn nijaay sax boo xam ne ndeysaan Amérique la nekk, moom bëggul woon ma def dara. Samba Sarr, ma koy nuyu de passage. Kooku sama lépp moom la. Lu ne la ma daan defal, daf ma daan defal loo xam ne du ko defal ay doomam sax. Mais bëgguma woon topp lu yomb. Loolu moo waraloon dama si doon def sama ay business si suuf. Liggéey naa lu ne, lu lew lu ne liggéey naa ko, waaw.
Liggéey nga aja pa ko demal.
Macha Allah, mais yaa ngi koy wax léegi sa biir wax, da ngeen di ñëw ci foire bi en tant que ay jigéen ak jàmbaar, ngeen jógee ba Thiès ànd ak sa sœur Khady Polygame, indi seen i bagage di jaay. Yan bagage ngeen indi ci foire bi exposé?
Ñun moom indi lañ lu ne, te Yàlla daa def ni boole ma ak sama sœur boo xam ni mooy ki nga tudd léegi, Khady Polygame. Mu nekk xale bu yaru, ku am jom. Ma gis ay jikko yu nekk ci moom yu ne ci man, mooy que ni xeebul jaay dara, complexé wul, rusul daan dooleem. Kooku day neex a nekkal. Fi mu toll nii, stand bi ñu nekk nii, munoo leen xam kii moom moom lii, munoo leen xam kii moom moom lee. Madd gee ngeen di gis, maa moom ñoo ko doon jàmbandoo. Mu génne si, def si ay yokk si ay touche am, def si ay passion. Moom daa bëgg màdd ba daa saxal ay passion biir këram. Donc kooku man ak moom dañuy mën a def, dañuy jaay yére, dañuy jaay daal, dañuy jaay sac, dañuy jaay ay produits américains, ay collagène, des compléments alimentaires et tout. Waaw, lépp ngi fi.
Macha Allah. Mais bébé, benn jamono dañ la gisoon nga fes, suñu borom may la jëkkër, nga dellu ginnaaw def benn stand by. Lan moo waral loolu?
Non, maa ngi doon continuer sama liggéey, mais à un moment donné j'étais enceinte. Après dem naa fi voyage, am fi doom. Ku ne xam ne da nga war a concentré wu si sa doom et tout. Donc loolu moo waraloon ma xaw a reculer tuuti. Bi sama doom commencé màgg, commencé xàmme, ma am ku ma ko teel. Donc ma commencé waat sama liggéey. Loolu rek moo ma teewoon.
Mais rumeur yi dañ naan bébé dafa divorcé léegi moo tax mu jaay.
Loolu rumeur yaa ko wax.
Déet, du man kese, da ngay gis sax internet bi gars yi dañuy bind di ko wax.
Waaw, loolu internet baa ko wax.
Am na wala amul rek laa bëgg a xam.
Loolu rumeur yi la, internet baa ko wax, loolu jeexal na wax. Maa ngi ci bu baax, waaw.
Mais ñu waaw.
Maa ngi ci bu baax. Petit ngeen xam. Du petit ngeen xam. Da ngeen xam keneen. Ah, kan la? Xamoo leen keneen. Sëyuma keneen de.
Ayca, fi ñuy ñëw, ni ma ko waxee, dañu
Waaral leen fi indi wala vie privée jàmbur. Doy ngeen waar yéen.
May ñu jàmm. Bébé Sy dañ ko xamoon comme ni nga ko waxee, mu fees benn instant mu mel ni le stand by. Lan la gisantul la trop ci téléfilm yi? Da nga reculer, gën a fësal sa liggéey bi ngay def nii, wala da nga amatul production bu la engagé, producteur bu la engagé, wala?
Non, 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 maa ngi doon continuer sama liggéey, mais comme li ma wax sànq rek, à un moment donné dama nekkoon ci sëy bi, voyagé woon. Après Yàlla defoon ma demoon wasini, am doom ak yooyu noonu yëpp. Xam nga loolu yëpp du loo xam ne da nga ko mën a boole ak sa tournage, parce que yor nga bébé wala sa état de santé mayu loo ko yooyu noonu. Loolu moom moo taxoon, mais musuma arrêté.
Mosoo arrêté. Bébé Sy, li tax gisatuñ ko Soleil Levant muy tourné ak ñoom Saneex, ñoom Cheikh Ndiaye, lan la lu xew?
Wul kii nee na damaa gedd. Yaa ñame Yàlla. Si di ngeen bëri bàkkaar yéen.
Waxal lu xew.
Dara xewul, maa ngi tourné ak ñoom lii lu doy waar, léegi mu génn incha Allah. Man preuve laa lay tegal su ma la tontoo. Non, liggéey gi ñoo dañoo bokk jikko laa wax, moo waral ñu boole suñu stand def ko benn, nekk ay doomu Thiès. Mën nga topp kaa torop, waaye mën nga fiy fekk, waaw.
Ayca.
Dëgg la. Mami Cobra nag, Yàlla daa def ñu bokkoon classe, mu nekk ku mën a tooñ. Mami ni mu mel nii du loo xam ne da koo dab de. Mami dafa yàgg mën tooñ. Mami nii la mës a mel. Mami dañ daan toog classe, muy tooñ di tooñ di tooñ, ñu nekk fa di reetaan di ruube. Ni mu mel nii noonu la mës a mel. Nitu kese la moom it, muy jàmbaar di doomu Thiès. Su ko neexoon dañ defi leneen, mais mi ngi toog di daan dooleem, macha Allah, di ko ñaanal suñu borom jëmale liggéeyam kanam incha Allah.
Joxal ma sama xarit.
Dégg nga li nga xam ne moom la sa sœur wax, macha Allah. Bébé Sy, ngeen bokk li nga xam ne mooy stand, ñëw di jaay ci foire bi. Yéen ñaar seen relation avant tout?
Maa ngi leen di nuyu bu baax, maa ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di nuyu internet yëpp yi nga xamante ni ñoom ñoo ñuy suivre. Di kontaan nag ci teewaay bi ngeen teew fii nii, fekk ñu fii ñun ci foire bi en tant que jeune entrepreneur. Li nga ma laaj sama digganteeg Bébé Sy, genre peut-être man ak moom daanañu fësal wala genre affaire yu demee noonu, mais yàgg nañ, macha Allah. Yàlla def ànd bi di rafet comme ni mu ko waxee rek. Parfois ñaar ñu bokk jikko ñooy mën a ànd, te am na ay qualité yoo xamante ni mu nekk nit ku baax nag, nit ku baax, nit ku mën a taxawu nitam. Parce que man boo seetloo moom Dakar la féete, man maa ngi Thiès, mais comme dañ doon préparer foire bi et tout, Yàlla def na ni dama doon jaabante Thiès Dakar, ma ñëw Dakar nag mu dalal ma bu baax, macha Allah. Sama course yëpp daanaka ñooy ànd, mooy taal otoom yóbbu ma ñu dem ñu jënd. Ba ñu toogee ñu préparer foire bi et tout, dafa am stand, standam daf ko jël joxe ko. Dama ko ni ñëwal ñu bokk stand, ñu boole ñun ñaar. Instant bi boo xoolee stand bi doo xam kii lim moom ak lim moomul. Donc depuis boobu ba tey ñun ñaar ñooy bokk di préparer. Yàlla def ñu commencé ko ci bismillah, di ñaan àggale ko ci alhamdulilah.
Sénégalais yu bëri découvrir la ci série Polygame. Sa digganteeg théâtre lan la? Dañu see dab wala nga nekk loo xam ne da nga ko nàmp wala loo jàng?
Non, jànguma ko nag, jànguma ko, nàmpuma ko. Xëy na passion la, passion la. Et que Polygame moo ma fësal certes, Polygame moo ma fësal certes, mais am na bari na ci yoo xamante ne def naa ko avant, am na ci yoo xamante ni def naa ko yoo xamante ni génnagul et tout. Donc nekk loo xam dama ko jàng wala dama ko nàmp.
Mais passion la.
Passion la waa. Ma daje seeg ay nit ñoo xamante ne nag ñoo ma ci ancien, ñu bari ñoo xamante ni jàng nañ théâtre, ku ci mel ni Alsane Gueye, jëkkëru Ndeye Ndiaye. Tey jii bu ma demee ba toog ci caméra, jàkkaarloo caméra ñeme, grâce à moom la. Donc ma di ko nuyu bu baax, di ko remercier ci loolu bu baax.
Gars yi nee nañ Khady daa timide ci série bi, mais de nature daf leen soxla.
Waaw, loolu Yàlla def na ko. De nature moom nii laa mel, moom dama timide.
Mais joxe leen numéro yi nga xam ne moom leen gars yi mën a contacter à part fii ci foire bi seen bagage yi.
Numéro bi nañ la ko jox après incha Allah nga jàllale ko. Waa di wax nag ne gars yi na ñëpp ñëw. Foire bi 3 jours la, tey vendredi la débuté, samedi, dimanche. Am nañ lépp, Am nañ ay madd yu neex, boo bëggee parfum, yére, collagène. Waa te dañuy waaj màggal gi, te ku ne xam ne si màggal lañ jëm, dañuy promo. Am nañ ay tunique yu nooy, dafa tàng et tout, donc na ñëpp ñëw jënd si. Maa ngi fi ak bébé si. Bu ngeen ñëwee daal, benn stand la, maa ngi moom, c'est ma sœur.
Yow topp kaa moo la fi indi wala topp foire? Sa yoon nekku si, sa yoon nekku si.
Lu mu la laaj?
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.